قرب من الله خلا وهبا وذا سوق إلى الله. وجهت كل ذا قرب من الله خلا وهبا وذا سوق إلى الله. وجهت كل ذا قرب من الله خلا وهبا وذا سوق إلى الله. الله أكبر مما كنت أفعله ولست أخشى ولا أرجو سوى الله. ذكري وشكري ورضواني والرحمة بالقلب والجسم والأقلام لله. كل لربي في سر وفي علن، ولست أسأل خير النافع الله. رضيت والله الباقي وأشكره إلى الجنان بقول الحمد لله. وغالي الدرى تكريما ووجهني نفا بلا كلف فالشكر لله. الله أكبر من عقلي ومن عملي ومن مقالي فكلي تاب في الله. الله أصحب ما يكون أسن سوى ما اختير لي عند رب الأكرم الله. الله أصحب ما يكون أسن سوى ما اختير لي عند رب الأكرم الله.
Ok, jërëjëf sëñ Mourtala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi saahibu fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom ñaan suñu borom yàggal ko fa te wéral ko ak mboolem kilifa yi diini yëpp. Tey ni nga ko waxee ne ñu nekk fii ci daarul Qur'an bu sëriñ Maxtaar Jenn rahimahullahu taala, niñ ko baaxoo di defee ci weeru sell wu tedd wii, saa su masaana ñëw xel yëpp daj sëriñ Maxtaar ci ay taxawaay yu am solo. Ci la ci jiitu mooy jàppale néew ju doole yi ci wàllu ko tudd koor, tudd dog ak ya ca aju. Nim ko daa defee it, njaboot gi ba weer wi teroo ba tey ñi ngi ci jumaa ji di def ay waxtaan, di joxe ay koor. Kon ci njiitul sëriñ Sidi Ñang mi nga xam ne mooy magam, ak sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite daara ji, ak imaam mi nga xam ne moo jiite jumaa ji, ak mboolem personnel bi nekk ci daara ji, waaye bàjjenu daara ji soxna Ami Mbàkke ak soxna Musli ak mboolem njaboot gépp rek, sëriñ Fallou Dieng nag ki rakkam. Noonu lañ ko defee tey jii. Xam ngeen ne sëriñ Maxtaar ci bëggam alxuraan ak bëgg tuut tànk yi ak bëgg li nga xam ne mooy bëggub sëriñ bi, saa suñ masaa gone yi masaana naafila ba jeexal kaamil bi muy tëjtali comme tey jii, daana leen defal ay teraanga, teraanga yu yaatu yu am solo. Ren jii it njaboot gépp noonu lañ ko defee, ndax xam ngeen ne sëriñ Maxtaar bi mu fi bàyyi, bi mu fi jógeeg léegi, liggéey bi dara laalu ci suuf, dafa yokk, muy daara ji, muy complexe bi, muy yëngutu yim daa def ak social yeeg dimbali yim daa def yëpp, lu ci nekk njaboot gi àndandoo nañ taxaw, kenn ku ci nekk fa nga war a jàpp nga jàpp. Moo tax gis ngeen xéewal yi ni mu yaatoo, macha Allah. Ren sax booy xool ni mu mel ren ci yaatuwaay moo ëpp sax daaw. Kon loolu day wane ne yéeneem ak pas-pasam bi mu amoon ci liggéeyal Serigne Touba ci alxuraanul karim taxoon mu sos liggéey bi, defar jumaa ji ak complexe bi, ñuy yar xale yi, di leen jàngal, di leen jubal. Loolu dafa mel ne yéene jooju suñ boroom nangul na ko. Niki noonu it mënee suta tudd liggéey bi it, dafa am ay jàmbaar yu am solo yoo xam ne dañoo jàpp ci liggéey bi, ndax dañ doon ay wóllëre Sëriñ Maxtaar yoo xam ne dañoo matale kóllëre, ndax sunu borom dafa waxoon ne wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Ñu yaatu lañ nag, waaye buñ jëlee ak cant Teg ko ci loxol sëriñ Mourtala mi ak sëriñ Lamine Seck ak sëriñ Abdou Aziz ak ñi mu àndal ci liggéey bi ci wàllu jottali kàddu yi ak nekkal daara ji ci bitti. Kon danañ ci beral ak cant sëriñ Fallou Lo Gaynde Kokki, ndax wax nañ ne bi koor gi teroo ba tey mboolem xéewal yi ak taxawaay yi ñu waroon a taxaw ci jumaa ji, muy xam ngeen ne dañ fay def ay waxtaan yi diine di dundal koor gi. Wax nañ ne xéewal yi fa nekk yëpp sëñ Fallou Lo Gaynde Kokki moo def lépp. Kon sëñ Lamine ñu ngi koy yóbbante ak cant ci sëriñ Fallou Lo ci taxawaayam bu am solo bi. Bis bi biñ ko waxee ne ko sëriñ Matar da ci daa def ay xéewal yu yaatoo yaatu ngir teral alxuraan ak ñooñ alxuraan, ndax ñaar yi rek la daa boole, mooy woo sëriñ daara yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak ñi nga xam ne ñooy mokkal alxuraan di ko tare tare bu am solo ci nawaafil yi ci jumaa ji, ñooñu la ci jubloo teral. Loolu kon nag bu ko sëriñ Fallou Lo Gaynde Kokki defee loolu, kon li alquran waxoon ne wa awfoo bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula, comme matale kóllëre la te yàqu dara ci li mu war a def ci yeneen i barab, rawatina ci Kokki, ndax moom wax dëgg Yàlla miin nañ ko bu baax di ko topp ci sëñ Lamine ci ay socialam yu muy def ci dëkk bi, lépp lu ñuy def ci di ko defal sunu borom, di ko defal sëriñ bi, di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo demee fekk ca loxoom. Kon ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaan suñu borom gën koo dëgëral, yokk ay xéewalam ba nga xam ne yéene yi mu am ci daara ji, nga xam ne am na yéene waxtu wu ne di ànd ak njaboot gi, loolu mu man ko nam ko bëgge, mu defe ko noonu te ñu ànd koog moom. Kon daal mel na ne bis bi kon sëñ Mourtala yaakaar naa ne ci tënk loolu mooy li nga xam ne mooy solos bis bi. Kon daal ñi ngi sàkku ñaan nag di ñaanal sunu jëwriñ ju baax jooji, suñu kilifa gu baax googi, suñu xarit bu soppe boobu nga xam ne soppe bu alxuraan la, soppe bu waa alxuraan. Ñu maase ñëpp ñaanal ko, rawatina ci waxtu yi ñu toll ci fukki fan yu mujj yi ci koor gi. Kon mboolem jàkka yi ak sëriñ daara yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, ñi ngi sàkku nga bu ko fàtte ci xiyaamu lay yi ak yëpp yi ñuy def ci yu baax yi. Ñuy ñaanal sëriñ Makhtar Diène suñu borom gën a dolli maxfiratan ak alxamaam, njaboot gi mu fi bàyyi it ak liggéey yi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo te barkeel ko. Kon sëriñ Mourtala yaakaar naa ci tënk loolu mooy li nga xam ne moom la ñëwoon, danañ ko ubbee incha allah, li ci desaan mbokk yi danañ ko mottali incha allah.
Macha allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ci seen télévision Tawfekh Production, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di rafetlu teewaay bi, di ñaanal alxalifatul am lil tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi, yokk aw fanam ci barkeb sëñ Touba. Xanaa di santaat bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Serigne Touba Xaadim Rasul, di santaat sunu soppe ba, sunu wëlëre wa, sunu xarit ba nga xamante ni ba àdduna tukki ba buftu bi wala doy su ko fàtte mukk, ndax diine jëmu ko, lislaam jëmu ko, moo tax it dee su ko fàtte mukk. Te def na fi loo xamante ni ba àdduna tukki kenn du ko fi fàtte, ndax la mu daan wax nag na Cheikh Mamadou Mourtala góor yàlla daan na wax ni addina moom yàgg fi amul solo, fexeel bi bàyyi fi loo xamante ni sax soo fi jógee nit ñi dinañ xam ne jaaroon nga fi. Loolu ku ko musaan dégg ay waxam miin ko ci ay kàddu sëñ Maxtaar. Xanaa sëñ Mourtala xanaa di sant rek, ndax fa tabarakallah lii mu fi bàyyi muy jumaa ji ak daara ji ak école bii tey ji wane na ko lu bari, wane na ko li àdduna archive wane waat na ko, àdduna tamit wane waat na ko, ndax diirub koor gi gis nga naafile yu am solo yi nga xam te ni ndongo yi nga xam te moo leen doon jàngalal boppam, gis nga kenn ku ne ci ñoom, ndax la ma ko wax ba mu tabaxee jumaa ji, dama ne ko jumaa ji tabax nga ko ba mu noppi, waaye doo jéggaani imam, doo jéggaani ay sëriñ daara ginnaaw bi ci daara ji. Loolu it bis waxtu ne day gën di feeñ. Kon nag macha allah, xanaa di ko ñaanal suñu borom fee mu nekk, yàlla na suñu borom yokk ko fa tawfiix ci bi jaay xaadimal Mustafa. Waaye l'islam moom li ma wax ni dootul fàtte sëñ Makhtar Diène, loolu àdduna moom ñëpp dañ ci teg seen bët, ndax liggéey bi mu fi bàyyi ñi mu ko bàyyil tette woon na leen ci ba kenn ku ne bi mu la fi bàyyee xam nga na nga ca war a doxee sa warteef nga di ko joxe. Kon nag di sant bu baax, ndax lii tamit taxawaayam rek la, ndog yi nu mu daan mel rek mel na ko nu ko gën a kawe. Loolu nag ab liggéeyam bu rafet moo waral loolu, ak pas-pasam ak li mu bëggoon alxuraan ci liggéeyam bi mu taxew ko ci, loolu moo waral waxtu wu ne muy demee nii. Kon nag sant nañ bu baax, di sant sëriñ daara yi nga xam te ni ginnaaw ñoom rek ñoo taxawu liggéey bi, ak ñi nga xam te ne ñoo nekk féete ca école ba, ñoom ñëpp sëñ Abdoulaye Lo ak sëriñ Jilek Oustaz Diagne ak ñoom ñëpp rek sant nañ leen bu baax. Di santaan mbokki daara yi nga xam te ni ndax sëñ Matar kenn mënu koo sant te santoo sëñ daara yi mu daan àndal, ku ci mel ni maam Serigne Dia Iqra mii nga xamante ni taxawaay bu am ama am solo, lépp lu sëriñ bi daan def mu jëm ci daara alxuraan yi ci loxoom la ko daan teg. Moom it muy nit ku neex a jàpp, ku fonk kóllëre, ndax taxawaay bii mu taxaw ci liggéey bi sëñ Maxtaar diir bi mu fi nekkee moom la ko àndal. Kóllëre nag li ñuy wax ni ginnaaw lay féete, moom sëñ maam Serigne moom tekki na loolu, ndax ginnaaw sëñ Maxtaar Taxawu na daara ji bi fi sëñ Maxtaar yi nekk, taxawu na sëñ Maxtaar, ndax lii rek la sëñ Maxtaar bëggoon. Bu fi jógee, ñoom ñi ñu taxawalul ko daara ji. Kon sëñ Maxtaar moom li mu doon wane, moom joxoñ nañu ko ba bu yàgg. Kon nag yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Sant nañ sëñ daara yi, sant nañ imaam yi, Cheikh Abdoul Khadir. Lim leen bàyyi mi ngi nii, yéen jàpp ngeen ko, waaye nag sant leen bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla na ngeen ko defee daaw, ni ngeen ko defee at yi paas yëpp, wax ni ngeen koy wax defee waat ren. Kon nag jumaa jàngoogu, daara jàngoogu, liggéey baa ngi noonu. Lam ni woon liggéey bi daal ba mu laal suuf, waaye nag dañ koy dénk Yàlla rek, ca xam naa liggéey bu Alxuraan suñ borom dina ko teel boppam, ndax moom rek ko moom. Kon sant nañ bu baax a baax, di sant nag ñii nga xamante ni ñooy presse bi, ndax sëñ Maxtaar ku ko xam xamee woon ko ku ci mel ni sëñ Mourtala mi ak sëñ Arona ak gaay yi nga xamante ni kenn ku ne ci ñoom waxtu wu ne ñu ñëw di feeñal liggéeyam bii. Ndax liggéey bi kat, ñoom ñii kat suñ ko doon liggéey di ko def at mu jot ak di ko defee ni ko sëñ Matar bëgg, ca du feeñ it, ca du kenn du ko waneet, mën naa bañ a sori wala dara. Waaye ñoom ñii wax di Yàlla taxaw nañ ci taxawaay bu am solo boo xam te ne mënee su leen a ñàkk a beral ak sant bopp. Sëñ Mourtala, kon bég nañ, ñi ngi jël cant gi di ko teg sa loxo, nga teg ko ci loxol Arona ak mboolem koo daan àndal ak presse bi fii. Jërëjëf, wasalaamaaleykum, Yàlla nañ ko teewe déwén ca ñu yàgg a ñaanal sëñ Maxtaar Jenn. Jërëjëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp rek, di am mbégte lu kawe ak xol yu fees lool, ndax lu mel nii buñ ko daa amal dañ ci daa ànd ak suñu jàmbaar ja sëñ Moxtaar Jenn. Tey nag Yàlla dogal mu faddu, te lii lépp bokk ci jëf yu baax yi nga xam ne def na ko fi ba tey. Jëf yooyu di ko mën na ne mu koy fekk sa biir bàmmeelam, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko waxoon. Kon sëñ Matar moom suñu xel dal na si moom bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bi tamit, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi alhamdulilahi rabbil alamin, ndax man gisuma benn côté boo xam ne ñoo côté bi sooxe na ngir ñàkk ñëw ak sëñ Matar. Dañuy faaw nag ñu sant ak gërëm, ndax am na ñoo xam ne liggéey bi, wax dëgg Yàlla, bu demee ba tollu fii, jàpp nañ si jàpp gu fës ba ñëpp gis ko. Ñëpp xam nañ ne bisu tey bii, gis nga ni mu réussir. Sëñ Maxtaar ba mu fi nekk tamit nii la ko daa defee, mooy bu nee ba war a xat mu kaamil bi, donga yi nga xam ne wala imaam yi nga xam ne ñoo doon naafila sa jàkka ja, suñ paree ba naafila ba pare, mu ñëw fii teral leen, defal leen ay mis wi. Mis wi yooyu, gis nga nam ko defee woon daaw, gis nga ren ji ak fàddam tamit noonu lañ ko defee. Naka noonu tamit ay teraanga yu bëri bëri yoo xam ne ba koor gi tàmbalee ba léegi, daanoon Sëñ Matar daana jënd lu man 1000 mburu ajjuma bu jot, daan ko séddale waa koñ bi. Loolu tamit dakkut, ajjuma yëpp yi amagul, yi jàllagul, ñeenti ajjuma yëpp am na. Loolu nag su amee dama ci sant bu baax a baax. Am na ku ñuy wax Fallou Lo, Fallou Gas Lo gaynde kokke. Keroog bi nga xamee ne envoyé naa ab audio Sëñ Lamine, Sëñ Lamine jël audio boobu envoyé ko ko, lam tontu Sëñ Lamine dégg naa ko bu baax, mooy: "Sëñ Lamine, ngir Yàlla maa ngi lay ñaan, waxi oustaz mii bul ko waxaat kenn, man dinaa ko def, te maa ngi lay ñaan nag bu ko kenn déggat." Noonu la ko waxee, man déglu naa audio ba. Kon nag Sëñ Fallou Galas Lo, ñu ngi lay xamal ne ajjuma bu jot li nga doon jox Sëñ Lamine egsi na. Waa koñ bi tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yow kat, wax dëgg Yàlla, ku am kóllëre nga te sàmm nga ko ak Sëñ Matar. Te li nag lii du benn, du ñaar, du ñett. Ba Sëñ Matar demee ba léegi, yaa ngi indi ay teraanga si daara ji, yaa ngi def, yaa ngi defal daara ji, yaa ngi xool fi Sëñ Matar doon def nga di ko def. Tey jii bis bu réussir mooy misu yi ñu doon lekk, mën naa ne 90% Fallou Galas Lo la. Loolu tamit bu ñu am na ñoo xam ne xamuñu ko. Loolu nag mooy dëgg-dëgg kóllëre, loolu mooy dëgg-dëgg ab ànd. Wax dëgg Yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar barkeb Alxuraan. Te incha Allah day aar nag ngi barke Alxuraan, ndax lii xale yu ndaw yoo xam ne wattu nan téere borom bi nga teral leen. Ah, xale yi fi mu toll nii xàmmewul ne Sëñ Matar dem na, te ñun ñëpp loolu la doon xeex, mooy danoo bëgg xale yi nekk si daara ji bu ñu yëg ne Sëñ Matar dem na, ndax bu ñu ko yëgee rek am na lu mën a def seenum njàng, am na lu mën a def seenum xel. Te yaakaar naa li Sëñ Matar doon def lépp, muy layatul xadar gi, muy màggal soxna Jaara gi, muy ba si bisu tey bi ak bis yi war a ñëw yëpp, incha Allahu rabbi, xale yi santre gun ne Sëñ Matar dem na, ndax teraanga yëpp mi ngi am. Li ko waral nag mooy ay jàmbaar ñu baax yu mel ni Gala Fallou Galas Lo ak ñu bëree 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 bëri. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne liggéeyu Sëñ Matar bi moom ala kulli xaal du nax saay te du laal suuf. Na ma koy faral di waxee rek, kenn ku ne bàyyi na fi ay jàmbaar, ndax bàyyi na fi ay kenn ku ne da Sëñ Matar dalaa tàggat, formé la laataa muy dem. Imam Abdoul Khadir ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, moom mi tamit wax dëgg Yàlla ku mat a ñaanal la, Yàlla na gudd fan. Taxawaay bi rafet na, gis nga ni mu taxawoo koor gi, moo formé xale yi ñuy naafila Alxuraan ju set, Alxuraan ju leer. Ajjuma ji gis nga xutba yu am solo. Ah, waa koñ bi macha Allah dañ koy bégee, dañuy dundalal jàkka ji ngir jëmi Abdou Khadir. Kon Abdou Khadir mi tamit li tax Sëñ Matar tànnoon ko, Sëñ Matar jumul Sëñ Abdou Khadir. Kon tànneefu Sëñ Matar mën na ne tànneefu suñu borom la woon, moo ko tànnloo Abdou Khadir. Te Abdou Khadir baax, Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla sàmm la. Yéen Mourtala tamit, yéen ñi nga xam yéen presse bi, Gis nañ seen taxawaay, ndax boobu ba léegi bu leen neexoon nga ne ah si Matar nekku fi, kenn du leen yewi, ndax da ngeen di ñëw paas sax yéen a ko jox seen bopp. Waaye wax dëgg Yàlla ak kóllëre dëgg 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 ngeen def, nekk indi seen i matériel ba minuit. DSTV ñoom Arona, ñoom si Mut Jeng, ñëpp rek bàyyi wun kenn. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay, rafet na lool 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 lool. Am na ñoo xam ne naafila yi ba ni naafila yi jeexee tey jii, chaque jour ñu ñëw jël ko tisaare ko. Waxtaani koor yi, ajjuma yi, chaque jour gis nga Mourtala mi dana fi yebal rakkam mu ñëw jël ko moog Harona tisaare ko. Te wax dëgg Yàlla bu ñuy dem kenn du leen jox dara, kenn du leen jox dara. Kon loolu ak kóllëre mënu ko passé. Waxtaankat yi tamit nga xam ne ñoo doon dundal koor gi, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ñoom ñëpp. Oustaz Abdoulahan Ñang, Oustaz Abdoul Karim, Sëñ Mamour Mbacke Pakala, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon dundal koor gi ay waxtaan, ñoom tam bu leen neexoon ñu taxaw ne nangam ngeen ñuy jox, waaye ñoom bu ñëwee tamit Yàlla xam ne ne paas sax bu leen koy jox dañuy lànk ne duñ ko jël. Kon ñoom tam ñu ngi leen sant baax di leen gërëm bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa daarul xuraan bu Seex Maxtaar Jenn xarama jaale waa daarul xuraan bu Seex Maxtaar Jenn.